V Universel Vision.
V Universel Vision.
يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في الأهواء.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ziyaar yi nga xam ni moo yell sunu digg ak yéen, di leen baalu xàq, di leen baal, tey ñaan Yàlla mu boole ñu ko jéggal ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek, bu ngeen gisee sunu toogaay yu tedd yu taaru yi, ngeen xam ni am na lu ko waral. Li waral toogaay bi nag mooy mbooloo mi nga xam ni ñoom ñoo sopp Babacar Kane mii, di seen xarit, di seen soppe, waaye di ki leen di bëggal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg di ànd ak ñoom démb muy rafet, tey di rafet, te ñu ñaan Yàlla ba keroog fu sunu ànd di yem, Yàlla na yàgg loolu nay rafet. Waaye mu dem ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am xel ak xalaat ni gor sooy ànd ak moom mu lay teral, war na bis nga woo ko, woo say soppe, woo ay soppeem, sagal ko ci seeni kanam. Moo waral ñu jàpp bis ne dañuy sagal Babacar Kane. Bu ko defee nag ñu ci woo jullit ñëpp nag, waaye balaa boobu dafa am organisation yu war a am ak leneen loo xam ni kilifa yaa ngi ñoo ko war a waxe. Bu ko defee rek, ki ñuy njëkk a jox kàddu gi mooy Seydina Ousmane, mu wax organisation bi ni muy demee incha allah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, bu ko defee mbokk yi, dañuy jottali nuyoo, di jottali ziara, di baaluwaat ak bu baax a baax a baax a baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati. Li ci jub rek ñu xam ne mbaaxu suñu borom la, waaye lu ci dëng rek ñu xam ne ñun matadi doomu aadama yi la. Di ko def ni dafa fekk ni mënul ñàkk ñu wax. Li tax mënul ñàkk ñu wax mooy dafa am lu xew-xew bu doy waar boo xamante ne moom lañ war a taxawee, programme ko. Muy lan? Muy soppi Serigne Babacar Kane ñooy dafa organisation ab takkusaan boo xamante ne di ko cërale Serigne Babacar Kane ak ki nga xamante ne soppeem nga ak am di jàmmam nga, muy mbokkam. Te takkusaanu Serigne Babacar, foog naa ne buñ ko wootee, képp ku dul jullit ak kuy jullit mbaa yow ngay leneen rek am nga ci part, parce que lépp loo gis rek jëfi doomu aadama la. Kon fa tabaarakallah, programme bi nag mi ngi am le 15 mars, le 15 janvier. Mi ngi am le 15 janvier ci Yëmbal, route de Boune, en face boulangerie bi Afia. Di ci woo mbokki jullit yépp, di ci woo mbokki taalibe yépp. Programme bi bu ñu xëyee ci suba ci incha allahu rabbi, ñi ko suñ borom mën loo, ñi gën a am jot am temps, ñu ñëw wàccee kaamil bi ci suba gi ci kàttanu borom bi incha allahu rabbi. Bu ñu wàccee kaamil ba pare, ñi nga xamante ne ñoo ñooy organisation bi dinañ ko organiser ni mu waree. Ñi nga xamante ne dañu fa nekk fanaan fa ci wàllum bas bi, ku suñ borom mën loo ko nga am temps bi am jot bi, nga ñëw organiser leen, nga jàppale leen ci côté bas bi. Li ci des nag, bu ngoonee incha allahu rabbi, programme bi 5 heures lay daan tàmbali. Serigne Sam Mboup moo koy animé, Oustaz Mouhamad Mbaye moo koy waxtaan. Di ci woo mbokki jullit yépp, di ci woo mbokki taalibe yépp, di ci woo it ñi nga xamante ni mënuñoo dem sans ñoom, muy surtout daayira bi nga xamante ne moom la sosoo, moom la bokk, muy daayira Xaqibatu Tijaniya. Di ci woo waa daayira Ihadati wa Tahabudi bu Yëmbal cité comico. Di ci woo waa daayira Xayru wal Baraka. Di ci woo waa daayira ci Yumnu wal Baraka. Di ci woo waa daayira sopp nabi bu Pikin. Di ci woo waa daayira Tiwaawoon Yëmbal. Di ci woo daayira Muxtafina Afia 2. Kon wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Seydina Ousmane, kàddu yi rafet na, am na solo, ñu déggee ko noonu incha allah. Waaye ndaje mu ne bu nu programme ba noppi, nit ñee koy jëmmal, te nit ñooñu daf ñu am ñoo xam ni foog mënul ñàkk ñu tudd seeni tur, ñu ay kilifa yoo xam ne Yàllaa ko jël dogal ko seen kaw bopp yi, te ñun tam ñu nangul leen ko. Kon bu ko defee rek ñu jox Souleymane moom itam mu tudd ñenn ci kilifa yi nga xam ne mënuñoo ñàkk incha allah. Bismillah Souleymane.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, mbokk soppe yëpp ak mbokk am jàmm yëpp. Ñu leen nuyu ku ci nekk turam ak santam, di la baalu ak it aussi di baalu ak mbokk yëpp. Lu waral tey tamit suñu kàddu yi daanaka ni jote na fi ci ay kàddu yi nga xam ne xaw na fee jote romb, mooy bis bi nga xam ne bis bu ay soppe la, bis bu ay mbokk la taxaw pour jóg sargalee ko kii nga xam ne mooy Seydi Aboubacar. Ñu ñëw ci joxe ci tey pour wàccee fi yenn yi nga xam ne mooy que ñenn ay nit yi nga xam ne demoon nañ toog ak ñoom, demoon nañ joxe si seen biir, dénk leen li nga xam ne tamit mooy mission bi, waaye tamit ñu ànd ci ak ñun ba mu jeex tàkk ci mbir mi. Waaye ginnaaw fii ñu toll nii ñu toog, li nga xam ne rek bala ñu ci xaw a sori tuuti, bala ñuy dugg si tur yi, dafa am benn góor bu baax ñu dem seeti jóg, mu xamal ñu benn kàddu bu am solo ne mbir mi daanaka ni buñ demee ba koy wax mooy dañuy sargal Seydi Aboubacar. Képp ki nga xam ne yaa ngi toog fi ñu koy waxee na nga fi tasu, ndax dafa doy waar. Nee na bis la boo xam ne du nit ku si ñàkk bañ a teewe, jot nag mun na manqué nit bu génn, waaye bis la bu ñëpp war a teewe. Waaye nag ñu ngi ciy woo képp ki nga xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, ngay jullit, ñu ngi la ciy woo. Lépp lu ngay doon ñu ngi la ciy woo. Ginnaaw nag ñi nga xam ne mënul ñàkk ñi woo leen ci bis bi ñu jàppoon ci, dinañ leen tamit jàllale fii. Ku si jiitu mooy dañuy woo ki nga xam ne mooy suñu imam, mënul ñàkk ci koñ mu am ci, ñu koy woo bu baax a baax moom imam Kanté, moom nga xam ne mooy suñu imam bu baax a baax bi ci koñ bi, jiital mag ñi, jiital ñëpp, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Keneen bi toog mooy que dañuy mënuñoo ñëw si koñ ba pare génn fi koñ bi am imam te it mënul ñàkk chef de quartier, mënu see ñàkk chef de quartier yi nag kenn ku ci nekk dem nañ toog ak yow nga jox ñu sa kàddu, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax. Ñu ngi jiital nuyoo tamit di woo chef de quartier bi, ki ñu siy jiital mag ñi mooy Pabas. Daanaka ni ñi nga xam ne moom mu ngi fii ci ay koñ bi yëpp nekk ay délégué, daanaka ne fii ñu toll nii moom moo leen jiite, ñu ngi koy teg tur bi ci kàddoom mu woowal ñu ñëpp. Waaye tamit nag ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoom lañ foofu la ñuy defee programme bi, mooy Afia 2 fii jàkkaarloo en face boulangerie bi, ñu ngi woote waa koñ bi yëpp, ñëpp ñëw teewal ñu. Waaye tamit nag mënul ñàkk ki nga xam ne moom mooy suñu parrain bu jiitu bi, ñu dem ci El Hadj Diène, mooy mag ju baax, mag ju gore, mag yoo xam ne daanaka ne bis ba koy nit ñi di woo da leen a woo mu naan leen bu doon suba la sax damay ñëw. Ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, di ko gën a sàkku ci teewaayam. Ki ci mel ni Baara Gaye moom it dem nañ toog ak moom, waxtaan ak moom, mu wax ñu ay kàddu yu dal xel. Waaye tamit nag dañuy defal mention spéciale Amadou Xol, dañ koy defal mention spéciale parce que ba ñu demee benn bis lañu waxtaan ak ñoom, ci benn bis boobu noonu la ñu ne teew leen, su ngeen teewee lépp lu ngeen bëgg dina fi faj. Ba ñu demee ci lañ waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu taxawuñu ci zahir ak ci baatin, taxawuñu ci zahir ak ci baatin, ñoom it ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Pare nañ, bëri nañ fi, waaye tamit ñu ngi woo tamit marraine yi nga xam ne ñoom ñoo sekk mbir mi. Ku ci mel ni Soxna Ñalle, Soxna Ñalle ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam aussi, moom it di ko ñaanal Yàlla bis ba Yàlla may ko taxaw bu baax a baax. Nit ku gore la, nit ku gore la, wallahi dem nañ këram fekk mu nekk benn melokaan, mu wax ñu lu doy waar ci Seydi Aboubacar, mu wax ñu lu baax ci Seydi Aboubacar aussi, moom it mu kontaan ci tànk yooyu ñu fa dox si. Te alors que ba ñuy delloowaat di ko yóbbul carte bi tamit lu mel noonu lañu waxaat. Kon moom it ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Képp ki nga xam ne tamit woo nañ la fi, ñu fàtte laat ñu war laa fàtte, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp aussi tamit di baalu àq. Kàddu yi tamit nag dañ koo munewul, waaye daal képp ki nga xam ne yaa ngi ci réew mi, yaa ngi ci dëkk bi, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Di mention spéciale tamit Mouhamed Mbaye ak sant, ñu ngi leen di mention spéciale bu baax. Ki nga xam ne moom it mënuñoo ñàkk bañ koo woo it, te suñ ko bu ñu waxee ba pare te waxuñu turam, ah dina xaw a doy waar lool ci ñun, mooy Oustaz Baye Cheikh Diop. Oustaz la boo xam ne nekk na ci suñu xadara bi ba jógee fi, Na xale yi avancé donc moo ko intéressé woon, xale yi jëm ci kaw rek moo ko intéressé woon. Ba nii na xale yi avancé kese moo ko intéressé, ndaxte mu ngi suñuy téléphone, suñuy numéro téléphone, chaque instant mu ngi déggante ak ñun. Moom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax. Benn jour lañ ko woo téléphone, mu ne ñu lépp lu fay dem incha allahu taala moom fas yéene def ko ci, te dina ànd ak ñun ci liggéey. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ci sàkku teewaayam bu baax a baax. Ku ci mel ni Saliou Diop, moom it ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Saliou Diop ñu ngi ko ciy woo. Mansour Niang moom it dem nañ këram, conseil nañu, waxtaan na ak ñun, xamal nañu tamit bu baax a baax lu programme bi taxawee. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw kay, Xaaji Souleymane, kàddu yi rafet na, mat na, matale na. Bu ko defee rek, jotaay boo gis dafay ami góor, waaye dafay ami jigéen, ndax jigéen ñi ñoom la Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, turandoo ki nga xam ni moom la ñuy sargal tey, ñoom la soppoon, ñoom la bëggoon, naan leen ñoom ñooy pendal yu gën tubay, naan leen ñoom ñooy kirik. Bu ko defee rek ñu jox soxna Ramatulaay incha allah mu wax ci turu jigéen ñëpp incha allah. Soxna Ramatulaay, bismillah.
Wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu ak itam di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Ku gis toogaay bi xam ne tamit am na lu jub, dara jubul. Li jub mooy bés bu tedd bu màgg bi ñuy waajal, muy soppee Serigne Babacar Kane taxawe, bëgg koo taxawee ngir sargal Serigne Babacar. Di ci waxee nag ci ndigalu président ak président, di ci woo booleem kuy jigéen, képp kuy jullit, di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñoo ngi la ciy woo ci bis bu tedd bi, naa leen bu leen góor ñi yóbbul dara, ne jigéen ñëpp teew, ndax kat am na solo te fu baax kat yaakaar naa ñëpp fa war a taataane. Kon boog ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci sàkku ñëpp seen teewaay. Wasalaamaaleykum.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam, di leen siyaara bu baax, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Bu ko defee rek, daanaka kilifa yëpp wax nañ lépp incha allah. Bu ko defee, programme bi nga xamante ni si moom lañ jub di samedi incha allah rabbi, le 15 janvier incha allah rabbi, ñu ci sargal Serigne Babacar Kane. Defee rek ñu ngi siy sant bu baax waa UV Universel Vision, defee seen taxawaay si publicité bi rafet na incha allah. Tamit ñu leen di wax rek incha allah programme bi incha allah ñuy ànd ak ñun ba programme bi jeex incha allah rabbi, en direct la incha allah ci UV Universel Vision. Bu defee rek incha allah lien la bu nga xamante ni si incha allah ku nekk rek boo jotee lien bi rek incha allah nga abonné si, bu ko defee daal nga daal di am programme bi en direct. Defee loolu lañ doon lancé, di ko lancé ñëpp, ñëpp ñu bàyyi si xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jullit yi, bu ko defee ñoo ko déggandoo, góor ñi woote nañu, jigéen ñi woote nañu, ñëpp woote nañu. Waaye nag bis dafa dul tuut, borom lay tollool. Moo tax ndax kin koy defal jar na ko, waaye ndokk Yàlla ba mu àndee ña xam ni jar na ko ñoo koy defal. Waaye nag moom mi ñu koy defal dafa ci kenn ci nga xam ni ñooy waa kër yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ñoom ñoo fi nekk di tagg yonantu bi, di bégal jullit ñi, di bégal ñi sopp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, donne ko ci seen maam yu baax ya, ñoom alxaaji Baye Mbay Donde, ñoom alxaaji Muse Ale ak mag ñu mel ni ñoom. Ndono liy dox ba àgg fi ñoom. Bu ko defee nag ñoom ñii danoo am ay wëllëre, am ay soppe, ñoom ñiy tagg yonent bi, ñu bëggante seen biir. Kon bu ci kenn xewle, ñëpp a xewle. Bu ko defee yëmbal gi nu nekk, képp ku fi nekk di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yëgal ni ñu ngi la caa woo. Waaye woote gi nag dañ ciy jiital kenn sunu mag ju baax ñu naan Serigne Saliou Diop, nga xam ni wëllëreem ak Babacar Kane mii ku ne xam nga ko, ndax fu Saliou di dem Babacar ànd ca, fu Babacar di dem Saliou ànd ca, muy kóllëre goo xam ni seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko lal. Ñu ngi leen di ñaanal nag ñoom ñëpp, waaye ñu sàkku seen teewaay tamit ñoom ñëpp. Mën nañ cee tudd ku ci mel ni Abdou Aziz Ndiaye, ku ci mel ni ñoom Pape Gueye, ku ci mel ni Oustaz Sayer, ku ci mel ni waaw fa tabarakallah waykat yëpp, ñoom Seydou Jamil Badiane, ñoom ñëpp nga xam ne ay soppe lanu, ay xarit lanu, ay àndandoo lanu, waaye ay Mbokk pas-pas lañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk dañ koy defal. Bu ko defee rek ñoom Serigne Dame Ndiaye, mbokk yu baax yooyu yëpp nga xam ni Babacar mii dafa yaatu gannaaw, kenn mënu koo limal ña mu am ñëpp, waaye ñi nu lim nii rek ñu xam ne yonent bi ñoom ñu koy tagg ñëpp ñoo bokk. Buñ ci tuddoon kenn rek ñeneen ñëpp demaale géew. Waaye bu ko defee rek ñu xam ni samedi le 15 ñoom ñoo ko moom, waaye samedi le 15 jullit ñi nga xam ne ñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ko moom, waaye rawatina ñi nga xam ne nag moom ñoo dëkkee kër Mawlaaye Seex Seydul Xaaji Malick jàmbaar ja, waaye soppi Serigne Babacar Sy yëpp ñu ngi leen ciy woo incha allah. Bis bi seen bisa. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
نادي المنادي فيه
Sang ba ca Medina saxaruhum sarada an min kahanati malil kahanatin ayatun wa hayya.
Babacar Sy ya sayyidi ya Allah
Ya Rasul shafi'ana
yawmal yunadi المنادي فيه
بلا.
V Universel Vision.
V Universel Vision.